سان إلهي بالمناجات وأبدا الأمناء أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أناتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء. خسيدتي فاقت وسائد الكرام ولي تقول أبدا خير المرام. خسيدتي فاقت وسائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. هديتي مجلة كل مليك كان منازعا وأزار مليك. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله.
Allahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi amoon mbégte di dellu si fii ci rajo Xasida Online Touba Monde bi, ci kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano. Ci micro bi seen mbokkum taalibe ndongal ndongi Abdoulaye Diop, lëkkaloog ci xarale gi rek Thiam Baye Fall ak Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. Ñoo ngi leen di ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal jàmm fépp ngeen mën a nekk ci gox yi fas yi di déglu sunu kaddu. Di leen sant bu baax it ci wax dëgg ni ngeen di teewloo émission yi rajo Xasida Online Touba Monde bi, rawatina li nga xamante rek moo di émission Daarul Xasanaat. Wax dëgg di leen soññ rek ci góorgóorlu ci def ay xasanaat, di góorgóorlu ci sàkku ay xasanaat, di góorgóorlu ci sàkku loo xamante ni dana leen jural njariñu àdduna, waaye dana leen jural njariñu àllaaxira. Mu di yitte yoo xamante ni rek ñun ñëpp ci lañ war a daw jëm ngir rek wax dëgg Yàlla dëgmal nañ bis boo xamante ni bi jaas moo di bis penc, dëgmal nañ li nga xamante rek moo di bis ba nga xamante rek moom la suñ boroom war a régler jaam ñi, waaye dëgmal nañ wax dëgg ay étapes yoo xamante ni rek lu juuti loolu. Benn bi moo di wax dëgg rek lii di sakaral mawt, waaye bi ci des rek moo di barsaq. Te bari na loo xamante ni rek ñu ngi daw jëm ci loo xamante ni du doon wàccaay ci ñun, du doon wax dëgg Yàlla lu kiiraayal ci ñun. Ñu neenal guddi yi, war ñu neenal bëccëg yi, waruñoo neenal seen saa rek ci jëmale ko ci mpo, waaye waruñoo neenal seen simili rek jëmale ko ci loo xamante ni wax dëgg ngërëmal Yàlla nekku ci. Kon nañu soññante suñu biir, nañu laabirante suñu biir ci li nga xamante rek moo ni fi indi te bàyyi ñu fi mu ni muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Daaru Xasanaat rek dafa dellusiwaat rek ci tomb yi nga xamante rek moom la sëñ bi daan tombal ñoom jiitu loon, ñi nga xamante rek ñoom la jamonoon teeloon, waaye di bàyyi xel ñi nga xamante rek ñooy ñëw muy génération future yi. Muy waxtaan yi nga xam ne daana ko def ak mag ña, di leen ci yee, di leen ci yar, di leen ci tërbiya, waaye muy waxtaan yoo xamante ni bàyyi woon na xel jamono ji nga xamante rek moom la ñuy dund fi mu toll, muy jamono ju lëndëm joo xamante ni damay wax ni bu doon dañoo toll ci jamono ya nga xamante ni maanaam nubuwa wala yonent dafa war a wàcc, jàpp naa ni kon suñ boroom mu ngi mel ni luy waajal am yonent, ndax jamono la joo xamante ni ña daan dund lu mel nii ci la jooju jamono yërmande suñ boroom daal di wàcc, mu wàccee ab yonent, wàcce ab mursal, wàcce góor gu baax, wàcce ku baax ngir mu mën a soññe, ngir mu mën a nammaat yoon wi, ngir mu mën a wax dëgg radowaat li nga xamante rek moo di yoon wi ba mu gën a leer, ba nit ñi tege ci siraatal mustaqim. Ndax jamono joo xamante nii nit ñi maanaam seytaane fëkk na seeni xel, kuréelug seytaane gi itam fëkk na seeni xol, ba nga xamante ne rek maanaam sawaratuñ ci def lu baax, ba nga xamante rek sawaratuñ ci def loo xamante ni rek lu leen di jural njariñ la, sawaratuñ ci déglu wax ju baax, sawaratuñ déglu ci kuy soññe, sawaratuñ déglu kuy waare.
Ba tax na tomb yooyu rek képp koo xamante ni jàpp nga ci te jëfe ko, jàpp naa ni da nga mel ni rek ku tege ca yoon wa, da nga mel ni rek ku jamono toog sëriñ bi. Ndax ni ma koy faral di waxee, sëriñ bi moom boo mosaan fekk jotaayam da nga gën a soññ sa bopp, ndax da nga xam ni suñ borom andiwu la fi ngir jaaxaan, suñ borom andiwu la fi ngir def ay safaan, suñ borom andiwu la fi ngir tooñ. Waaye kon nga xam ne rek tegu ci yoon wa ba ku la gis xam ni daal ab maanaam doomu aadama nga, waaye jullit nga, waaye ab taalibe nga. Ndax dafa mel ni léegi dañoo jugte di def loo xamante ni doomu aadama ci boppam sax daaw ko baaxoo def, te loolu mooy loo xamante ni daanaka li ci daan jóge rek moo di ay mbugal, li ci daan jóge rek mooy ay nattu, li ci daan jóge rek mooy wax dëgg yoo xamante ni suñu borom da koy teg jaam ñi ngir ñu mën a wëlbatiku, ngir ñu mën ko fàttaliku, ngir mën a tege ci yoonu siraatul mustaqim ba mën a mucc. Ndax suñu borom wax dëgg borom yërmande la, moonu sàkk, sàkk mbindeef yi, sàkk ajjana, sàkk sawara. Waaye wax dëgg Yàlla yërmandeem ji rëy na ba nam sàkkee sawara sax bëgg faa yóbbu kenn. Waaye nit ñi nag dañoo féttarlu, nit ñi nag dañoo dëgër bopp, nit ñi nag dañoo wax dëgg wëlbatikootum jëm ci loo xamante ni lu leen di jariñ la. Ba tax na soññe bi nga xamante rek moom la ñuy def, soññe bi nga xamante rek moom la ñuy def fii ci rajo bi, lu ci ëpp nit ñëpp ci waxtaan yi li ñuy def rek moo di ni nañ fexe ba wëlbatu ngalab gi nga xam ne rek moom lañu tegal fas yi wax dëgg, te ñu nga xam ne rek ñu nga jëm ci mbooy ga, ñu nga jëm ci loo xamante ni rek wax dëgg poñetum àdduna dong la. Loolu nag yaraa ngi maanaam liy jur rek dana ko jur ci àdduna, waaye it maar d'Italie mën na ko jur ca yomal xiyam. Kon ñu dal rek ci tomb bi nga xamante rek sunu sang, sunu sëriñ, sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mas naa dégg am tëgg moo xamante ni mu ngay jógee ca daral ja ci njaareem, mu yénneelu fa ngir laaj loolu yëngu lu mu doon. Ba ñu demee ba ñëw, bi mu leen laajee ñooñu de dañ ni ko ñan fekk foofa de nee na dañuy làmb. Mu ni leen dañuy làmb, nee na ñu ne ko waaw. Mu ni leen duñ daj dara, duñ daj dara, duñ daj dara. Loolu ay waxam la radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tomb bu yaatoo nga boo xamante ni dafa mel ni tey jii la gën a lëmbe jamono. Tomb bu yaatoo ngoog boo xamante ni wax dëgg Yàlla jàppoon nañ ni tey jii ñooñee lañ doon def dellusiwaat na jamono. Xam naa ni sax ba mosu fee jukk, waaye nag mel na ni gën naa yaatu léegi, ndax mel na ni gën nañoo am doole, mel na ni gën ñoo bari ndax mbooloo ñoo koy def, mel na ni gën ñoo takku ndax wax dëgg Yàlla moyen yëpp lañ yor, mel na it yor nañ ay ngànnaay ndax képp ku leen ko bëgg a tàgg, ku leen bëgg a tàggaleeg loolu ñu faat la wala ñu toroxal la. Tomb googu boo xamante ni tey jii képp koo xamante ni yaa ngi xib sa bët di xool, képp koo xamante ni yaa ngi yor sam xel di ko utiliser, képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi bëgg lu baax, yaa ngi am tiit, am tiit ci sa xol, yaa ngi am tiit ci sa njaboot, yaa ngi am tiit ci wax dëgg muccuk maanaam ëllëg yi jamono ji nan mu war a mel. Ndax tey jii buñ xoolee làmbu ji jël nañ ko daganal ko, làmbu ji jël nañ ko jël ay budget di ci def, làmbu ji jël nañ ko wëlbati gone yi maanaam sañaxal leen fa ñuy jëm fa, wootul leen ci jàng Alxuraan, wootul leen ci yar, wootul leen ci tarbiya, wootul leen sax ci jàng loo xamante ni dañ leen jariñ fii ci àdduna. Waaye wax dëgg Yàlla képp koo gis rek léegi la muy def rek moo di ma ngay alteeru, la muy def rek mooy ma ngay ngemb, la muy def rek mooy ma ngay sëriñtu ngir mën a dugg ci làmb ji, ndax nee nañ foofu la million yi nekk, foofu la xaalis bi nekk. May laaj nag ndax xaalis bu baaxut ndax mën naa tabax ab dëkk, ndax alal ju baaxut mën naa tabax diine, ndax alal ju baaxut mën naa def lu baax? Déedéet, jàpp naa ni naxaatee ngi ci biir, jàpp naa ni yërmande nekku ci, ndax it nag war nañoo yee nit ñi ci ni lépp loo xamante ni am nga ko ci loo xamante ni daganut fa nga koy defit du dagan. Ñu bàyyi xel ni ëllëg yomal xiyam day alal ji nga xamante ni mu ngi ci suñuy loxo, ñaari laaj rek lañ ciy laaj, ñaari laaj dong lañ ciy laaj, moo di ni am na fan nga jële alal ji, waaye ba ca tege mooy bu mu isaabee loolu ba noppi fan nga jële alal ji, na nga ko amee, fa nga ko jëlee, la nga ca def ak fa nga ko def rek la ñuy daal di tourner seet ko, maanaam fa nga ko jëlee ak fa nga ko def. Kon nag dana jaadu alal ji fa nga koy jëlee mu di kon bu dee ab teen lañ wax wala siyaan lañ wax wala bu dee ci ji jamono robinet lay doon, fa nga roote na doon lu sell, fa nga roote na doon ndox mu neex, waaye fa ngay sotti na doon paan boo xamante ni du bënn, ndax it nag képp ko xamante ni yaa ngi wutum ndox di root ci di sotti ci paan bu bënn, yaakaar naa ni doo gaaw amum ndox. Loolu ndong la mel, ndax it nag kon mënoo jël sa alal, maanaam mënoo jël alal jële ko fu bon, jële ko foo xamante ni daganut, Nga wëlbatikuwaat fas yéene ne dama ci def lu baax, ne maanaam dama ciy ger, wala boog maa ngi ci jéem a dimbale jàkka yi, maa ngi ci dimbale daara yi, maa ngi ci dimbale sëriñ si, maa ngi ci joxe addiya. Jàpp ni loolu dana la lewal la nga yor, jàpp ni loolu dana la ñoŋal la nga yor, jàpp ni yaa ngi dajale ay maanaam ay yiw ak i tuyaaba, fekk boo demee foofa ab pënd rek nga fay fekk, maare day talima subana. Ñu gis ni làmb ji lenn lu ne da cee nekk, ndax it nag ponkali mag yi jëm yoo xamante ni mukallaf lan, sumeeku ba mel ni ne leen seen wajur jure woon, lëngoo maanaam di bëre di dóorante ba kenn ku ne sax mën naa gaañ sa moroom ba nàccal ko. Gis mbooloo moo xamante ni ñu ngi toog rek diggante midi ba 20 heures ca ngoon, maanaam toog ne dañuy seetaan am po. Tey jii bu newoon làmb ji dafa dagan ci maanaam andil leen loo xamante ni rek dagan, maanaam araam gi day daal di siiw, araam gi day daal di fës. Moo di ni bu neel làmb ñenn ñi ne loolu am po la rek, am po la. Waaw, suñ borom dafa waxoon ni binduma asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ngir po. Kon kay bu dee yaa ngi tàbbi ci po, xamal ni yaa ngi def lu suñ borom tere. Te it lu suñ borom tere ku ko def la ci war rek moo di ni fas yéenee tuub, fas yéenee rëccu te doo ci dellu, fas yéenee jubal li nga dese. Waaye bu dee danga cee dëkk nag, loolu nag day daal di andi li ñuy wax rek sa jikko mel noonu, day daal di andi ni yow léegi kon daal dangaa féttarlu, day daal di andi ni yow daal faaleetu suñu borom, day daal di andi ni yow daal sa luwaay bopp nga yor. Te it loolu yaraanga rek la mën a jur ëllëg. Suñu sang suñu sëriñ Cheikhul Xadim ni ñooñi di làmbu duñ daj dara. Waa ndax kuy làmbu danga war a làmbu fu dara ne, danga war a làmbu fu dara ne ngir nga daj. Waaye làmbu ji dara nekku ci lu dul safaan, làmbu ji dara nekku ci lu dul ak mooy, làmbu ji dara nekku ci lu dul warante. Ndax it nag dóor sa moroom ba mu nàcc, bu mbir ma jeexee nga lëngu ko, mel ni lu ku ko bëgg, mel ni ku ko sopp, loolu xam nga ni wor la, loolu xam nga ni ak njaam la. Ndax mënoo jàpp doomu aadama dóor ko ba dóor ba fenn fu ne dagg, nga wetu ko lëngu ko def ko ni sama bopp laa la def. Loolu xam nga ne loolu du loo xamante ni lu jaadu la. Ñu gis lamb ji maanaam wax lu dul dëgg ngi ci, ndax wax dëgg Yàlla da nga gis ñaar ñu taxaw ni ñoom ñoo war a jàmmarloo. Dëgg dañ koy faral di def ni maanaam mooy bu ñuy waaj a dem ca làmb ja rek dinañ amal ay avant première rek dafa yooyu nga xam ne dañuy lëjal ci télé ba kenn mënut jot ci journal, kenn mënut jot ci gàmm gi ñu war a teg, kenn war a teg jot ci sant gi nga xam ne war nañ ko teg. Ñu nekk ci télé bi di wax loo xamante ni nag su dul noonu la, kenn ku ci nekk rek ni sa moroom dinaa la dóor, dinaa la daan. Waaw, bu bis baa boo daanul wax dëgg wax nga loo xamante ni nekkut, wax nga loo xamante ni maanaam lu dul dëgg la. Te xam ngeen ni wax lu dul dëgg suñ boroom da koo aaye, ndax mi ngi naan bu ngeen gëmee Yàlla ak yonentam bi ak bis penc, wax dëgg Yàlla de leen moytandiku wax loo xamante ni lu dul dëgg la. Ñu gis ni ba tey dinañ ci bale mbooloo mu bari, ndax da nga gis mbooloo moo xamante ni la ñuy werante mooy diw dana daan, diwoo ko man, diw dana ko dóor ba toog ci kaw. Waaw, léegi bu diw moomu dóorut daanu toogut ci kawam, kon yow it yóbbaale nañ la ci loolu, ci loo yëgut, wala boog xëy na sa tayeef, wala boog sa càggan moo tax nga yegg ci loolu. Kon loolu moom it war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni ba tey làmb ji xiram da cee ne, xiram da cee ne, ndax da ngay daal di dem ca maaman ya, dem ci koo xamante ni wax dëgg Yàlla danaan la mën naa koo takk ba bu bis ba ay cëram du jóg, mën na maa def nangam ak nangam. Ñu jàpp mala yi nag di leen ci rey, jàpp wax dëgg ñi nga xamante ni ñoom wax dëgg dañoo déggal suñu borom, moo tax doomu aadama di leen tër di rendi. Waaye xam ngeen ni nag moom moo ëpp doole fopp doomu aadama, te doomu aadama ñi nga xamante sax ndeysaan dañoo sant njaay danañ ci reyu nag fees ko ba jëfandikoo la nga xamante ni moo di ndawal ga bay wax dëgg yax ya ñu supp ko. Te nag nga xool ko ni mu toll ak i béjjënam, doomu aadama mi nga xamante ni daanaka lu tuut la man koo tëral, man koo rendi, loolu xam nga ni nangu suñu borom rek moo ko waral. Loolu kon sant da cee war, loolu kon wàkkirlu ci Yàlla da cee war, loolu kon seetaat sa bopp da cee war, waaye jaamu Yàlla da cee war. Ndax xam nga ni ku la tàggatal loolu ba nga xamante ni boo koy rey sax du wonk, ndax nangoo gum nangul suñu borom, yow itam war ngaa wëlgatu am ngorub nangul suñu borom ci jaamu Yàlla gim la sant nga ne ca, war ngaa am ngorub wëlbatiku wàkkirlu ci Yàlla, doyloo Yàlla, jaamu Yàlla. Loolu yaakaar naa ni moo di ngor, loolu mooy li nga xamante rek moo di ak njullit. Waaye liñ gis léegi rek moo di gis nga ni làmb ji dañuy jàpp mala yi di leen ci rey ci loo xamante ni bismillahi rahmaani rahim, loo xamante ni ci wax dëgg du sarax, du loo xamante ni lu ñuy jëfandikoo la, waaye ñoom rey jéggi rek lañ ko tuddee ngir wax dëgg Yàlla man cee tuur deret, mën a wax dëgg noot ki nga xamante rek moom lañ war a dajal. Ñu gis ni làmb ji gera ngi ci, Te xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni kiy ger ak keneen ger ak keneen di intermédiaire, ñoom ñetti ñëpp ëllëg sawara la ñuy dekkee. Ger gi mooy lan? Waa ndax doomu aadama bi ko suñ borom sàkkee, maanaam ca bisub alastu bi rabbikum ba ma nga xamante ni nee na ndax duma seen borom, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuyu, ñi ci topp ñëpp wuyu, mais ñëpp wuyu. Kon yow ci biir wuyu googa nanguloon nga suñ borom ni yow yaay buur, yow yaay karim, yow daal yaa ñu sàkk, yaa ñu moom, yaa ñuy mënal, yaa ñu wërsëgal. Mu indi la charte yoo xamante ni bokk na ca yooya, dañu la boo demee àdduna bul wuññi saw awra, boo demee àdduna na nga sàmm sa ngor, boo demee àdduna na nga wut lu lew, boo demee àdduna na nga suturaal say wayjur, boo demee àdduna na nga suturaal say dëkkandoo. Lenn lu ne mu wax la ko. Tey jii bi nga dikkee àdduna nga peese sa bopp, peese 100 kilos, tol ni wax dëgg Yàlla, wala boog nga ëpp sa wayjur. Tey jii jenn doomu aadama rek jaar fee andi xaalisam ni la kaay, damaa bëgg nga sumeeku bëri, damaa bëgg nga xaw yi sa awra, damaa bëgg tey jii daal nga ngembu taxaw fii bëre, dinaa la jox nangami million, nga daal di nangu. Ger nañ la, ger nañ la ci loo xamut, wala boog loo tey, wala boog sa bëgg-bëgg àdduna wala sa bakkan nga topp, ndax xaalis boobu mënut dara te xaalis boobu jëmut fenn. Ndax bu doon jëm fenn, ana mbër yi fi jiitu woon? Ndax dégg di nga seeni tur? Ndax dégg nga seeni jaloore? Ndax dégg nga lu baax lu mu def? Déedéet, ci toroxteen rek, toroxtaan rek képp la ñu jëm. Te loolu yow mi nga xam ne yaa ngi ndaw jëm ci loolu, boo toppee ci yooyu tànk, ci loolu rek ngay mujj. Kon ger nañ la, te ki la ger moo di ki ñuy tuddee promoteur bi, ndax moom moo yorub xaalisam ni la gay sëgg bëri. Ki nga xamante ni tam moom lañ ger moo di mbër mi, ndax wax dëgg Yàlla ponkal magum jëmm peese lépp 100 kilos, waa joo xamante ni day toll ni man rek peese lu dul 50 kilos, mën laa ger ba nga summi sa yére yi nga xamante ni moo lay suturaal, sëgg di bëre di ngemb, kooku moo la ger. Kon it yow itam, yow min ger ak ki ger, na nga bàyyi xel ni la yonent bi waxoon rek, yomal xiyaam bu yërmande Yàlla dugut sawara ngeen di dekkee. Ana kan mooy intermédiaire bi nag? Moo di supporters yi, moo di spectateurs yi, moo di ñi ngi toog, ñi toog ci biir kër yi taal tere yi, moo di ñi nga xamante ni ñi ngi jàpp rajo yi déglu làmb ji. Ñooñu nag ñooy intermédiaire yi, ndax ñooñu buñ jëndutoon ni billet làmb ji du lamb. Ñooñu buñ seetaanul woon télé, kon télé yi duñ xam ne ñi ngi leen jàpp ban ci dawal làmb. Ñooñu buñ dégluwutoon rajo bi dawal làmb ji, kon borom rajo ba dana teg leneen lu dul làmb ji. Kon yow moomu jàppal ni yow mi nga xamante ni yaa ngi fay sob courant di déglu làmb ji, yow mi nga xam ne yaa ngi fay sob courant di seetaan télé, yow mi nga xam ne yaa dem jënd billet, jàppal ni yow yaay intermédiaire ger ba. Kon it yow itam fa ñaar ñuy jëm rek, kazalika foofu nga jëm. Boo ci wax dëgg réccu wut, tuub ko te tagew ci yoon bu baax. Nga gis ni rek danañ jël ay milliards yu bari def ko ci làmb ji, jenn daara nekk ci koñ bi rek wax dëgg soxla ay seng yu mu yiire ba mën jàngal gone yi, ñu xañ ko ko. Nga gis ni ay mag wala boog magi daara wala jàkka ji yitte woon a courant, semaine bépp dañ leen di coupé, waaye bu làmb ji jotee daal secteur boobu moom courant du fa manqué. Loolu it mu jar a bàyyi xel. Nga gis ni làmb ji, gis nga ni léegi-léegi maanaam fétiche ji ci ne léegi doyloo nañ ay nit ñoo xamante ni wecci place suñu borom jox ko nit ña, ñooña léegi lu ñu wax mooy am. Ñooña léegi ñoom la ñuy déglu naan diw nee na diway daan, diw nee na diway daan. Te bu Yàlla defee maanaam seytaane jëy leen ba kooka daan, ñu daal di jël kooka teg ca kaw. Kooka daal léegi luy xew ca moom la ñuy jëm, dañuy rang këram, da ngay daal di bindu ngir jël ay rendez-vous, xaalis yu bari lañ fay fay. Da ngay gis ni journaliste yi ñoom dañ fay daal di jëm jox leen kaddu, ñoom ñooy wax ci li war a am. Léeg-léeg ñu wax jéye yoo xamante ni dana tiital askan wi, léeg-léeg ñu wax jéye yoo xamante ni dalay leer ni li moom daal doy na waar, bundu xataal yee fitna ba nit ñi dootuñu mën a tëdd, dootuñu mën a nelaw. Dégg ngeen fi waajooju ni foon ca ginnaaw bis sàngam, maanaam ab fofal naaw lii de ab avion dana daanu ci université bi. Nga xool université bi ñaata doomu aadama fa ne, nga gis ni nee na ab avion dana fa daanu. Kooku xanaa bu doon dëgg ca moom sax moom war naa seet yeneen pexe yu ko fan, wala boog mu tee ko ci làmmiñam fas yéene ñaan. Waaye déedéet, day yee fitna. Te xam ngeen ni suñ borom ne woon na fitna ngay nelaw, Yàlla rëbb na ka ko yee. Loolu muy loo xamante ni fi mu toll jël nañ borom xam-xam yi, jël nañ borom diine yi, weccee kook ñi nga xamante ni rek dañuy xërëm, ñi nga xamante dañuy seet, ñi nga xamante mooy maamoon yi, ñi nga xamante rek moo di ñi nga xamante ni daal ay naafeq lañ, ndax weesuwul naafeq, ndax it nag wax loo xamante ni ëllëg la jëm te doo waliw doo yonent, Doo ku baax, ndax yow ci lu bon rek nga ne. Xam nga ni boo waxee seytaane la jey rek, bu ca tombee rek nga yaakaar ne nag ah man de yor naa ay mbir, man de léegi damay gis, man de léegi moom kenn du man dootuma gént sax damay gis, man dañ may wax nangam ak nangam joo xamante ni da lay leer ni lii ngay wax waaye bakkan képp nga ko teg, te loolu li la ci yóbbu rek moo di topp seytaane, topp sa bakkan, topp àdduna, ndax poñitum àdduna mi jàpp leen ni fii rek lañ koy bàyyi. Gisagoo kenn ku faatu ñu ni nañ ko robaale nangam ci xaalis, gisagoo kenn ku faatu ñu ni nañ def ci maanaam càngaay li nangam ci or, gisagoo kenn ku faatu ñu ni nañ def nangam ci biir bàmmeel bi. Sa jëf rek moo la fay jiitu, waaye juróom-ñaari perkal képp moo lay topp ak li ñuy wax rek biteelu libin. Kon nañ ci bàyyi xel te xam ni dëgmal nañ bis boo xamante ni du jaas, moo di yowmal xiyam. Te ni muy dawee di ñëw, ñi yor yi bët di xool sax gisuñu yowmal xiyam ni muy dawee di ñëw, nii muy maanaam ñi yor xel ak xalaat sax bàyyi wuñ ci xel, rawatina kon ñi nga xamante rek seeni xol daa gumba, seeni bët gumba, seeni nopp tex, mënatuñoo gis lu leen waar, seen xol yi wow na, seen jikko ji yàqu na, mënatoo wax a wax ba dara dugg seen xol yi, mënatoo wax ba seen xol yi tooy, mënoo jàng alxuraan ba seeni bët das, mënoo jàng xasida ba seen xol tooy, mënoo wax lu jëm ci Yàlla ban xalaat ni kat ah man kat man war maa dëpp. Déedéet, déedéet, lu bon rek, tasaare ak mbon, tasaare loo xamante ni lu ñaaw la, sponsorisé ak mbon, ba pare nag nëbbatuñ ko sax, ñoo cay fes, ñoo naan maay def nangam, maay def nangam. Ndax wax dëgg Yàlla xamees na sax njuumte, waaye nga mel ni xëy na tayoo ko, ah tàngam lu xam ni sa digg ak suñu borom la, waaye defuk mbon ba noppi dégg si ci média yi taxaw di ko siiwal, loolu xam nga ni ak yabaat yi mënu ko weesu. Tey jii jamono ji toll na foo xamante nii wax dëgg Yàlla borom njaboot yi tiit nañ, ñi nga xamante ni yor nañ ay taalibe te mat ko tiit nañ, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi léegi dañoo dëgër bopp, kenn mënatu leen a digal, kenn mënatu leen a tere. Loolu daal mooy wax ji, maanaam li nga leen digal moom dañuy seet lu tuuti rek ñu def ko ca, waaye la nga leen tere dara duñ ko ci bàyyi, te loolu it nag daanaka yaraanga rek lay jur ëllëg. Kilifa yi nga xamante ni daal ñi ngi fi ngànk diini ji war nañ soññewaat, war nañoo di wax, war nañoo wax dëgg, dellusiwaat ci média yi, fexe nangu média yi, ndax média yi sëñ bi ñi ko monopoliser moomuñu ko, média yi ñi ko monopoliser moomuñu ko. Ndax tey jii bu ñu waree digle lu baax, bu ñu waree wax lu baax, demal ci yenn télé yi sax ñu ngi yi nga xamante ni léeg-léeg ñu ngi naan à vocation religieuse lañ ci Sénégal, da ngay gis ni ki toog di waaraate wala boog ki toog yor émission bi léeg-léeg sax dana jag ci col, waaye comme invité wax dëgg Yàlla ku doyee di lay doon, koo xamante da nga naan kii lan la ma war a jàngal, kii lan la ma war a xamal ngir ni mu mel. Bu dee jigéen day xeesal ba weex, day teg greffage, du musóoru, ay cëram day ne ci biti, mu nekk ci télé bi fas yéene laa woo ci diine. Bu dee góor tam la même chose, gis nga ñi góor ñoo xamante ni dañuy yor ay émission ci télé bi wala boog ci internet bi, ñàkk kersa, ñàkk kersa boo xamante ni boo waxee ñun la diine dafa bëgg lu leer. Déedéet, mën ngaa jàngale te loolu lépp doo ci yegg, mën ngaa jàngale te loolu lépp doo ko wax, ndax it nag am na baat yoo xamante ni ñëpp ko xam, jërut di andi ay misaal ak andi ay tamasil ak ay statut di wone naan lii mooy lii, lii mooy lii, loolu duy teggin. Te ñi fi jaaroon sëñ bi daanaan jàngale ba yeggal, demal tesaru saxaar rek, jëlal tesaru saxaar di ko durus rek, ndax foofa gis nga lu la fay mandargaal loo xamante ni aw yoon la, te pourtant ab livre nga yor rek di ko liir, waaye da nga gis ni lam lay wax lépp da nga ko xam. Ndax nag sëñ bi nun Sénégal nun ay wolof la, kon kay jërut la maanaam indi leneen loo xamante ni lu bees la. Li ñu rey daal moo jéggaan ni li ñu rey daal mooy arrogance bi nga xamante ni mi ngi ci média yi. Li ñu rey tam maanaam jëlal na arrogance, mais ignorance sax lay doon, ndax ñàkk a xam a tax muy demee noonu. Kon nañ bàyyi xel ci àdduna ngi nii daal, te ci naxee rek la dëkk, bu xefee danañu nax nam naxe woon ñuy jiitu woon. Te it xam ngeen ni àdduna kenn saxu fi, ndax musoo li bàyyi sëñ Abdoulaye daan wax rek, kenn mës a gis sa bàyyi maam. Kon nañ jàpp ni nit ku ne am nga ab te app ba soriwut, ndax koo xamante ni wax dëgg Yàlla dundu 100 at néew na ñu koy defati. Kon war ngaa farlu boo xamante ni wax dëgg Yàlla togg nañ la jëf, ngay daw jëm ci lu baax, di daw di jëm ci loo xamante ni dana la bindal ay tuyaaba, di daw ci loo xamante ni laabire la, di daw ci loo xamante ni dimbali doomu aadama yi la, ndax suñu boroom doomu aadama yi la sopp, moo tax mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nañuy jàppalante, war nañuy dimbalante, war nañuy soññante, war nañuy yeetante ci lu baax, tey wane lu bon di ko fësal leen lii kat lu lii baaxut, lii ku ci jaarit ña jaaroon ci yoon wee rek lañ am ngay am. Ah, Yoon wu baax nag mi ngi fi, xëy na ràpp gut lool, waaye nag fi mu toll day jar naa nàmm, jar naa nàmm, ndax ñi seetaan dafa bari trop. Léegi daal nit ñi talatuñ lu dul rek ku leen jox alal, ñenn ñi talatuñ lu dul rek ku leen wax ay maanaam tàggal leen seeni maam. Koo ci ni sa bët bi sax suufa ngi ci, wax dëgg Yàlla boo xefee da ngeen jàmmarloo. Loolu nag day mujj rek nga daal di téye sa bopp, ndax dañoo yegg foo xamante ni dafa mel ni daal kenn ku ne da nga naan sikkim dafa lakkandoo, daa fexe ba mucc rek. Loolu nag yaraange rek lay jur. Loolu yaakaar naa ni li nasaraan yi wax rek, il n'est jamais trop tard pour faire quelque chose de bien. Kon nañ góorgóorlu ci def lu baax, fas yéene bis buñ xëy daal maanaam na gàccal démb, bis buñ xëy na gàccal démb te am yéene ëllëg gàccal tey. Loolu daal war ñun murit war nañ ko jàng, ndax gis nañ ko ci Serigne Touba. Gis nañ ni moom bis bu ne daal gàccal na démbam te ëllëgam wax dëgg Yàlla man am na maanaam ëllëgam rafet naa njort lool, gëm naa lool, te mën naa koo waat ni mooy dàq tayam. Loolu nag wax dëgg noonu dong lañ war a doxee, taalibe noonu dong la war a doxee, ndax comme ni ko Cheikh Moustapha daan waxee rek, yor kaasub café ni leen lii kaasub café, ñu ni waaw lii de kaasub café la, mun leen waxi Serigne Touba ji ñëw guddee moom laa gën a gëm ci lii kaasub café la. Loolu nag ñun murit ci loolu lañ war a tënku, fas yéene dox jëm ci li nga xamante rek loolu la fi sëriñ bi bàyyi, nammaat xol yi, nammaat cër yi, fas yéene lépp loo xamante ni daal lu baax la ñu daw jëm ci, lépp loo xamante ni ab safaan la ñu fas yéene kenn duñu ci seen. Loolu moo di ak taalibe, loolu mooy ngor, loolu mooy ak njullit, loolu lal mooy soññ bi nga xamante rek buñ sañoon ñun ñëpp ñu yaatal ko. Kon ñu yeesal la tomb bi rek moo di am na tëgg moo xamante ni daal mas naa ñu koy dégg ca boori daral ga ci njaareem, ku baax ki daal di fay yónnee ngir seet lu mu doon. Ba leen ko de ñooñu de nee na dañuy làmb, mun leen dañuy làmb, nee na ñu ne ko waaw, mun leen duñ daj dara, duñ daj dara, duñ daj dara, mag nag du sëgg fu dara nekkul. Kon nag gaa ñi gone yi moom nekk yàpp naa nekkatu fi, nañ leen fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci sunu xel yi, ci sunu doole, ci sunu kàttan, ci sunu am-am, ci sunu mën-mën, sunu jot nañ ko jox Sëriñ Tuubaa, ndax mooy li nga xamante rek buñ ko ko joxee moom mu yoral ñu ko, te buñ wax dëgg buñ yeggee fa nga xamante rek fa la fay jote duñ ko réccu. Dañ fexe ba daal li nga xamante ni tegele suñuy loxo, mu di diine ji, mu di tarixe bi, mu di wax dëgg yor ak njaboot, waay waay nañ fexe ba la suñu bàyyee defoon ci ñun, la maam yi defoon ci ñoom, ñu def ci sax donte lu néew la. Waaye ñun dafa mel ni rek dañoo toog lan bàyyi woon suñuy loxo daal muy ab héritage, maanaam ndona di ndona lu baax, ñun dañ cee sàggan. Ba dafa mel ni am na sax ay jamono ca ginnaaw gënoon nañoo doon tuut tànk, am na kilifa gu ma mës a dégg mu naan suñu borom bu xeebee jaamu Yàlla gi ci Sénégal day perte. Loolu xam nga ni waxi erreur dëgg la, waxi erreur la, ndax suñu borom moom mënoo koo jaamoo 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 jaamu ba am yàqin ci ni doy na sëkk, déedéet. Ku mu yoromul rek du sotti. Kenn amul kenn ku dugg àjjana koo xamante ni sa jaamu Yàlla la fa dugal, su yërmande suñu borom rek, yërmande suñu borom. Te jamono ji moom jàpp na ni xaw ma mi ngi fi mu déet, waaye bu toogoon ci jamono yi dana xam ni Sénégal jaamootuñu Yàlla. Loolu moom waxi pexe seytaane la rek ngir ñu mën a bàyyi xel, maanaam ba gën a mën dugg ci pomi croiser les bras jàpp ni jaamu nañ Yàlla bu baax, déedéet, dara doyut tey, dara doyut tey jii. Kun waroon wanoon say jëf ne la lii rek nga amagoon, lii rek nga amagoon, te yow mal xiyam dara du fa doy, bu soobee Yàlla da nga ni nañ ko tuur tama tàmbaliwaat. Waaye fetterlu rek naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye nag Yàlla na Yàlla bay sa tool. Kon daal loolu daal moo di soññe bi. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, xanaa yeesal ab nuyoo ak ab siyaar rek ak ñaan jëmale ko ci Cheikh Sidi Muxtar, xalifatul am li tarifatul muridiyya, ñaanal ko Yàlla yokk fanam, yokk wéram ak kàttanam, moom dund ba yëgale yéeneem ci Cheikhul Khadim. Ñaanal jullit ñëpp fépp fu ngeen mën a nekk. Ziare wax dëgg sama soppe Baye Serigne Gueye, ziare Serigne Ahmed Ndiaye Mouhaïbou, ziare wax dëgg ki nga xam ne rek moo di Serigne Abdou Babou ak Serigne Mbergu Diop ak soxnaam, ziare mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp fépp fu mu nekk, ziare ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Sabali Tourate ca Touba Espagne ak waa Touba Espagne yëpp, ziare waa Touba Canada, waa Touba Belgique, waa Touba Norvège, ziare leen fépp fu ngeen mën a nekk ci gox yi fas yu déglu suñu kaddu ci rajo Xassida online Touba Monde bi. Di leen jéggalu bu baax ci rëcc rëcc yi, di leen jéggalu bu baax rek ci njuumte yi, di leen jéggalu bu baax rek ci lépp loo xamante ni yaakaar ngeen noonu la waroon demee tam njuy loolu. Ngeen xam ne rek doomu aadama moo toog fii rek di wax ak yéen, koo xamante ni amut xam-xam, waaye rek xanaa ñu ndëpp ko waxukaay gi rek te mënta ñàkk wax. Loolu rek moo waral suñu kaddu yi. Ñoo ngi jéggalu bu baax, di leen jox daje rek ëllëg ak jàmm 19h30 ci heure Italie fii ci rajo Xassida online ci émission Darou Hassanaat. Thiam Baye Fall ñoo ngi lay jaajëfal, jërëjëfati, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلاة